Xaritu internet GCB yi, asalaamaaleykum. Ñu dikk ci ak yéen ba tey rek ci émission bu bees bile di Ci Ngeen Bokk. Ci Ngeen Bokk xeebul kenn, kenn ku nekk dina la fekk fi nga toog, daal di ñëw waxtaan si ak yow sa jaar-jaar ci li nga nekk, ci li ngay yëngu. Tey nag ñu ñëw ci dëkk bi nga xamante ne nii moo di Ngor, fekk fi ki nga xamante ne kenn dootu ko présenté ci mim réew. Xam nañ ko ci digganteem ak artistes yi ak ñenn ñi nga xamante ne nii ñoom lay nekkal, ak tamit ci li muy ci wàllu yëngu-yëngoom, maanaam ci li muy liggéey. Du ñu def rek lu dul daal di yéeg, mën a dem fekk ki nga xamante ne moom moo di suñu gan, Modou Amar wala Modou Délégué Amar. Modou, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi xalifatu Muridiya Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, di ko ñaanal yeneen këru tariixa diine yëpp, rawatina Tiwaawan, Kaolack at Ñaseen, Laayeen at ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ñu leen ñaanal suñu borom kàttanal leen naa li ñu am ci seen yoonu maam yi, suñu borom kàttanal leen ban yeggale ko te ñu ànd ko ñun. Di nuyu mbokk jullit yi, rawatina mbokk taalibe yi ak ñi ma bokkal Sëñ Tuubaa, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, muy côté chrétien yi di côté jullit yi, ñëpp maa ngi nuyu ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Waaw, jërëjëf.
Ñu ngi lay fay, Modou. Comme niñ ko xamee rek, ñu gën laa xam ci Modou Amar wala Modou Délégué Amar. Njëkk loolu, Modou, suñu doon laaj tey ci yow yaay kan, nga présenté wu gannaaw ba nga nuyoo ba pare, wan yow yaay kan, lan nga ñuy wax tey jii bu ñu doon demandé yow yaay kan?
Waaw, Modou Amar day ndongo la gën a ndaw ci yoonu murit, gën a tuuti, yaakaar naa sax ci gën a yées, gën a tuuti ci yoonu murit. Modou moom, yaakaar naa ne sama tur dëgg sax nit ñi ñi ko xam, biñ ko xamee yàggul. Ci bi ma amee jafe-jafe la ñëpp xam ne sama tur dëgg Modou Mamoun Amar laa tudd. Donc ñu may wax Modou Amar, ñii di wax délégué Amar. Ma nekkoon ndaw loo xamante ne nii que maa ngi juddoo Jurbel. Mbàkke nag laa yoroo, defee fa sama lépp, nekkoon ca daara ja Daaru Salaam, di tarbiyewu, jàng foofu alxuraan, jàng fa ay métier mécanicien, lu xaw a yaatu def naa ko foofu. Modou moom di koo xam ne daal moom ku xeebu la rek, waaw.
Métier mécanicien bi, Jurbel nga ko jàngee?
Non, maa ngi ko jàngee Mbàkke laa ko commencé. Ginnaaw bu ma nekkee ci alxuraan yi. Waaw, après laa nekkoon doon def Mbàkke.
Après ci nga daal di jógee foofu Mbàkke, daal di ñëw fii Ndakaaru?
Déedéet, bi ma xam nga man bi ma nekkee Jurbel, bi may dem daara, sama papa nag yàlla daa dogal ne lépp lu mu jur man rek la ci joxe woon.
Ndeysaan.
Te bi may yóbbu daara, yaakaar naa ne sama waajuru jigéen sax yëgu ko. Bis bi may fer, ci bis boobu la ma jëloon yóbbu ma ca daara ja.
Ndeysaan.
Yaakaar naa bi ma yóbboo boobu laa gëj a xam ci bi ma xamee samay waajur sax yàggul.
Ndeysaan.
Boobu ñibbisi naa ba pare doogay xam samay waajur, ndax man xamuma woon samay waajur, xamuma woon kenn lu daara ja, ndax ni ma fa teelee dem la at anam ba ma fa demee woon, nekk ndaw dem fa. Ma nekk Mbàkke tamit, tarbiyewu ci sama turandoo muy Baye Modou Mamoun Mbàkke, mu yar ma, def ci man lu bari at Serigne Saliou mi nu yaakaar tey. Donc man nekk jàng alxuraan, jóge fa doon dawal sareetu mbaam, di root ndox di jaay, ñu ma koy tere lu ne lu ne, ma tarbiyewu di dem ci garage u Dakar bu njëkk bi nekkoon Touba, di yelwaani foofu. Gars yi di desal ay comme ni garage bi, boo ñëwee rek, boo wàccee reer, dem ci forox caay genre jënd yooyu. May toog di yelwaan, ñu may sarax ay desit, ay yax, may dund loolu, di fanaan ci ron oto yi. Su mooy cette place yi at njagañaa yi, di fanaan ci suuf. Ba bis yàlla dogal nag ma ni man daal dinaa jéem a dem seeti Ndakaaru. Ma yoroon benn Vugman mooy yàgg yooyu. Emprunté bi daal koy jox emprunté bi, mu nekk sama paas. Dafa ñëw ba Thiès rek wàcce ma, booba lamp yaa ngi tàkk rafet, ma ne ma defee ne agsi naa Dakar.
Ndeysaan.
Ma ñëw rek wàcc foofu. Ñu jàppaat ma, yóbbuwaat ma daara ja. Ma nekkaat fa, dugg ci sareetu mbaam yi, di dawal ay sareetu mbaam, di yeb 10 dërëm, 100 francs. Noonu daal laa dundee sama ndaw. Ñafe nag bu baax, damaa live quoi, damaa live, damaa ñafe bu baax a baax a baax. Gis naa lu nekk nag, parce que dund naa métti, dund naa bànneex, dund naa naqar, waaw.
Ba nga ñëwee fii Ndakaaru, gannaaw loolu, comme ni nga ko waxee, dem nga ci garage ñu yóbbuwaat la. Léegi dangaa ñëwaat wala dañ laa wàccee ba pare soog a ngay soog?
Waaw, ginnaaw bi sëñ Saliou dëddoo laa ñibbisi.
Ndeysaan.
Dem jëm jaar Jurbel. Yàgguma fa, def fa ay un an, daal di doog a ñëw Dakar. 2009 laa ñëw Dakar.
Ndeysaan.
2009 laa ñëw Dakar. Commencé dugg nag ci affaire yi. Xam nga rek, boo nekkee élément sëñ Saliou moom, wala nga nekk ndongo daara moom, nekk ci yoon wi, doo am looy lu lay jaaxal daal. Waaw, Ci laa ñëwee Ndakaaru nag commencé.
Ba nga ñëwee Dakar, fan kan nga fi fekk ci kilifa yi wala paar wala da nga fee ñëwoon comme ñenn ñi niñ koy defee?
Non, dama ñëwoon sama kër papa. Sama kër papa virage. Foofu laa nekkoon at moom. Nekk virage di liggéey ci moom. May dem bay xool ay buntu, di gis ay buntu yu bëri, di am ay connaissance yi nit ñi.
La yaa ngi fa doon liggéey comme maanaam?
Ah.
Lan nga doon liggéey ak sa papa, comme ni nga ne ni nga nekkoon ci sa papa ba nga ñëwee
Non, sama papa daal nekkaloon moom mu yor entreprise am. Ma gérer entreprise yi, di dem Touba di ñëw. Parce que boobu ma ngi defar ay sànc, ay këram yi nekk Touba. Sama papa Cheikh Gabon. Këram gi nekk Touba, ñuy dem foofu di ñëw, di xool maçon yi, di jàpp ci liggéey bi. Di leen surveiller. Loolu lañ doon liggéey at moom. Waaw. Après ñuy def ba 2013, ñu dem Gabon inauguré ji jumaa yi Sëñ Touba ji mu taxawaloon foofu. Après ñëwaat Sénégal, ci la affaire yi nag, ci laa commencé yeewu nag. Commencé demal sama bopp.
Gën a dugg ci Ndakaaru bi, di gëstu di.
Voilà, di gëstu, di xam affaire yi. Ba xam lu bëri. Xam ne fii moom jàmbaar amul, ku ñu dimbali moo am.
Dëgg la.
Waaw, ak fit.
Ak fit, dëgg la. Kon Modou, ba tey suñ la déggee comme ni nga koy expliquer, ba nga nekkee daara tout tànk, yow xamoo sax kañ lañ la fa yóbbu. Xanaa da ngaa xàmmee rek. Gannaaw si loolu ci nga ñëw.
Dama fer ba ca suba rek ñu yóbbu ma.
Voilà.
Jour bi ma feree sax lañ ma sàcc yóbbu ma.
Après lañ la sàcc.
Kon xam nga ne waa xaw ma
Waaw, boobu xàmmee woon lu bëri. Gannaaw loolu nag nga daal di ñëw fii nga xamante ne mooy Dakar, gannaaw ba borom jamono génnee àdduna. Nga nekk ak sa papa comme ni nga ko waxee nii, di daan ak di daan doole ak moom, di jug di daanu, ba tey jii ñu lay dégg. Parce que boo xoolee ñun nouvelle génération bi, dañoo jékki-jékki rek dégg Modou Amar. Jékki-jékki, xam nga léeg-léeg sax nit di nga ko dégg muy rampe, nga naan ko waaw diw nangam am na diw, ba si demee ba siiw sax dinañ xam ne kii déggoon nañ ko ci nangam. Mais ñun dañoo jékki-jékki rek dégg Modou Amar, maanaam ni mu amee, comme ni ko xale yi tey waxee, flow dafa doy waar. Jékki-jékki rek dégg Modou Amar, macha Allah. Loolu lan la, Modou?
Waaw, xam nga sëñ Moustapha Thiétou, doomu maam Cheikh Anta. Dama doyoon waar nag bi ma nekkee ndaw. Gis nga lii sax ci affaire ndong xale lañ ma ko defee, xotti sama loxo bi. Ma doy waar, jàppal délégué indi délégué, jàppal délégué indi délégué. Ba benn bis sëñ Moustapha Thiétou toog ne waa coow li lan la? Ñu ne ko délégué la de, doomu maam Cheikh Anta de, moom mujj ci doomam yi. Ñu ne ko délégué te la, mu ni moom coow li bëri na de, waaye coow li bëreegul ci moom sax, na dox ba ci kanam. Moo tax nag loolu dafa ma nekk loo xam ne kilifa dafa ma ko ñaanal. Ba pare mu nekk loo xam ne dafa yàgg ci man, coow dafa ma yàgg topp. Ba ma nekkee xale ba léegi, jàppal délégué indi délégué, jàppal délégué indi délégué.
Délégué bi fan la jóge? Xanaa ci coow la jóge?
Sama turandoo moo nekkoon chef de quartier bu Daaru Salaam. Sëñ Modou Mamoun. Moo waral délégué gi. At bëgg sëñ Saliou ba gars yi gën moo délégué mu sëñ Saliou sax dañ koy wax.
Ndeysaan.
Donc looloo indi coow li. Xam nga sëñ Moustapha Thiétou moom doomu maam Cheikh Anta la. Te mooy doomu maam Cheikh Anta bi mujj. Yaakaar naa tàkkusaan la waxoon loolu. Ne moom sax moom dugal néegu góor.
Ndeysaan.
Moom sëñ Moustapha Thiétou. Bu ma génnee mu jox ma parfum bu neex, jox ma xaalis ne ma di nga ci bëri la.
Ndeysaan.
Loolu tamit du ma ko fàtte mukk. Donc muy ay nit yu baax yoo xam ne ay nitu Yàlla. Seeni wax du fanaan àll. Looloo ma topp nag coow loolu, ndax lu tax mu jaaxal ma. Xale laa quoi. Te sunu famille maa fa gën a ndaw. Maay caatu paa bi. Donc bu ma demee nekk ndaw, nekk xale ci famille Amar, ñuy may tudd di ma dégg fu nekk, kon ñaanu ñooñu rek moom ma fekk.
Ñaan yee la wuy si.
Waaw.
Kon ba tey rek mu mel ni kon da nga bëgg a wax ni luñ la defoon la, wala buñ la neexee ma ne kon nàmpatal la.
Waaw.
Luñ la nàmpatalee ba ngay gone, ndax coow loolu bañ la koy wax boobaa.
Sama baay daa liggéeyal sëñ Tuubaa.
Voilà, mi ngi noonu. Kon ba tey foofu yëpp dinañ fa ñëw incha Allah. Kon Modou wala délégué, kon gannaaw loolu ñu xam la sa diggante ak Cheikh Amar. Sa diggante ak Cheikh Amar, ñu naan magam la, cousin wam la, nijaayam la, parce que xamoon nañ ni nekkoon ngeen doon liggéey ci benn entreprise. Loolu naka la demee sa diggante ak Cheikh Amar d'abord?
TSE. Liggéey entreprise TSE.
Waaw.
Waaw, maa ngi sama badge bi ba léegi sax. Waaw, Cheikh Amar moom gars yi moom wax ji bëri na, ku nekk ngay wax de. Ñiy wax sax kenn la rek. Xam nga gars yi moom Sénégal moom amuñu jotu naan diw rakku Cheikh Amar raat du rakku Cheikh Amar. Mbokkam laat du mbokkam, gars yi amuñu jot boobu. Kenn rek moo ci doon am jot di ko wax, te yaakaar naa ne sax ay mbiram dama cee tàyyi, dootuma ci wax. Muy Jazaaka Maam Goran. Donc bëgguma sax di ci waxaat ci ay affaire am. Cheikh Amar dañoo bokk ndey, dañoo bokk baay. Loolu muy neex nit ñi, muy naqari nit ñi, loolu moo am. Te du deñ. Wax naa ko keroog ne leen Cheikh Amar de bu naawoon tey man ma naaw. Buñ ko tamee dëmm tey tam ma dëmm tey.
Donc deret ji daw ci moom mooy daw ci man. Gënuma ko. Waaye nag man dama sañ a tarbiya sama mag. Man ku ma gis, ku ma xam sax danaa ma taalibe Cheikh Amar. Moom la ma ñëpp yi wooyee. Tise yi ma daan sol lépp da ngay gis ñu bind ci délégué Amar, taalibe Cheikh Amar. Ñu ànd fu nekk. Fu mu war a dem ci Sénégal, fu mu war a dem, ma taal samay oto, ñu def cortège dem suñu yoon. Ñu liggéey TSE, jóge fa di dem di liggéeyal Serigne Touba, muy xel ko man fu mu mën di doon. Donc Cheikh Amar sama deret la. Papaam ak sama papa ñoo bokk. Jurbel la dëkk, Jurbel laa dëkk. Fu mu juddoo ci Jurbel, papaam juddoo fa, man fa laa juddoo ci Jurbel, sama papa juddoo fa. Fi ñu denc papaam fa lañ denc sama papa. Taawam moom sëñ Saliou Amar fa lañ ko denc, te man mii ba ma dee fa lañ may denc. Moom it fa lañ koy denc, ndax du benn famille. Am déet? Boo demee Jurbel, armeeru sëñ Touba yi nga xam ne sëñ Touba moo ko rëdduloon boppam, rëddu ko tànkam bi ne fii day kun fi suul bëccëg àjjana ngay yendoo, kun fi suul yor yor àjjana ngay fanaan. Mu wut benn pàkk jox ko waa Maama Ndaagu Amar, muy sunu place ñun. Foofu nga xam ne Amar yi fa lañ nekk ci njaareem. Waaw, loolu day.
Maanaam wax nga ñu sa digganteeg moom, naka ngeen bokkee ci deret. Waaye ñëw ci entreprise bi, ndax nekkoon nga fa doon fa liggéey ak moom, ñu bëggoon a xam maanaam entreprise bu nekk am na nu muy doxee, ndax da ngeen amoon ay jafe-jafe wala naka la liggéey bi demee woon ci seen biir yéen ñaar?
Waaw, man entreprise bi nag moom sama xam-xam dafa bëriwul woon. Donc man li ma ñoroon rek mooy Cheikh Amar, protéger ko ci jàmm, muy xëy ci jàmm di ñibbisi ci jàmm. Ba pare du ma nangu kenn ku koy tuutal wala ku koy manquer de respect wala koo xam ne da koy doyee di da koy doyee di. Loolu laa doon dox ci moom. Te it samay tànk loolu kese la woon.
Maanaam garde du corps nga woon.
Non, du ma man naa, waaw, garde corps laa woon, taalibeem laa woon. Ba léegi sax taalibeem laa, garde corps laa am, léppam laa. Comprendre nga? Tey bu soxla woon sama benn tànk bi sax pour dox, ma dagg ko jox ko mu dox. Kon moom sama lépp la. Entreprise ba nag doon naa fa liggéey, nekkoon ci technicien ci affaire tracteur yi. Sama badge ma ngi at man doon ja monté ci tracteur yi, doon ci dox lu bëri. Dinaa la woon benn photo boo xam ne bi ñu monté tracteur yi bay dox di marché fii ci foire bi la woon. Yëpp ma ngeen at man. Ma liggéey at moom lu yàgg. Entreprise bi nag moom dafa am, dafa jege, ndax Cheikh Amar moo doon gérer boppam lépp. Ndax gars yi ko waroon moom liggéey taxu leen woon a jóg. Seen yëfi bopp rek, intérêt bopp rek lañ doon def. Bu xëyee, ñii xëyee tey duñ xëy suba, ñii 10 heures la ñuy xëy wàcc 11 heures, ay yeneen ak yeneen yeneen. Xam nga loolu doxalul entreprise, ndax jàppee wuñ ko comme seen alal. Ndax nit jàpp naa ne bu la jëlee ngay liggéey ci moom, da nga ko war a def comme sa alal, da nga ko war a fonk, respecté ko, di xëy heure di wàcc heure. Loolu moo nekkoon ci entreprise am. Te Cheikh Amar du wax kenn dara, ndax xol bi àgg na foo xam ne du dàq nit, du manqué respect nit, muy employé ku mën di doon, te du rus na laa, maanaam du la toroxal daal. Loolu demee entreprise bi nag.
Dafa nekkoon ci moom.
Voilà, xam nga ku Serigne Saliou defar, noo mën a def moom sa xol noonu rek la mën a mel. Ba pare ngay darmanko, sant Amar, juddoo ci famille darmanko yi, sa maam àndoon na Sëñ Touba, kon noonu rek nga mën a mel.
Effectivement.
Waaw, ba pare entreprise bi donc moom dafa tawat, te moom moo yoroon ay yëfi boppam. Donc mënatut a dem fenn, ma ngi nekk ci ay fajoom. Actuellement sax nekk fi, ma ngi Paris di faju. Donc bu ñëwaatee moom ba Yàlla may ko tan, incha Allah lépp dina baax.
Incha Allah. Kon foofu nga nekkoon moom avant muy dem Paris di faju ji, ci nga fa jóge wala gannaaw ba nga Ba nga fay jóge?
Non. Jógewu ma fa de.
Yaa ngi fa ba tey?
Maa ngi fa ba léegi. Man dama nekk tey di def samay business bopp.
D'accord, maanaam Da nga fa nekk def say business bopp.
Maa ngi fa ba léegi. Maa ngi fa ba léegi.
En même temps dafa mel ni da nga am ubbi sa entreprise bopp yow tamit.
Ah, ñaanal ma rek.
Ah.
Ñaanal ma en tout cas daal bëgg naa Man ni Cheikh Amar meloon ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ci lislaam, ma def lu ko raw.
Yaa ci ay tànk. Kon maanaam su ma la laajoon tey jii kan mooy sa idole, maanaam koo teg Moom ngay doon.
Cheikh Amar, waaw. Moom la. Mooy sama idole.
Kon loolu leer na.